Yow kàttkatu xaalis nga.
Waaw, kàttkatu xaalis laa, waaw.
Ma laaj la, KMD. Dafa am benn vidéo bu may teg, ma bëggoon loolu ñu ñëw ci.
Bismillah.
Am si KMD.
KMD moom len, KMD len mooy problème am. Day dugg si live Adamo, Adamo mooy ko doole. Léegi moom day ñëw mais benn 200 000 Adamo, Adamo ne booy nañ dugg si groupe am. Léegi moom lan moo ko sonal, day ñëw yor code promo, xaw ma pour 60 532, xaw ma pour lan mooy loolu, mooy ay code promo ak ay 7 7 7 7. Yow boo dugalee code promo bi, boo defoon 100 000 sax, code 100 yi doo ko téléchargé. Moom da koy leer ne lii perte na, lii ñëwul. Mu ne loolu da koy leer ne lii perte na, affaire bi ñëwul, mu bind si validé. Yow soo gisee nag da ngay foog ne ñii dañuy validé, ñi xam nañ dara. Mais yow xam nga yow loolu nit du ko xam. Ay Photoshop da nga naan lii ñii validé na ko, naka la yow validé wul dara. Après yow loolu lay ñëw, soo ñëwee mu ne la carrément coupon bi 20 000 lay jar. Léegi soo ko nee ay man lii laa yor, mu ne la yokkal sa doole. Comme soo ko nee nga ne ko 10 000 laa yor, mu ne la waaw indi, su perte dama lay remboursé. Léegi yow coupon
Léegi dina la remboursé wala bu perte?
Su perte da lay bloqué.
Bu pertee da lay bloqué. Lan nga ñu mën a wax foofu? Lu waral bu fekkee ne loolu am na, lu ko waral?
De un, loolu amul benn. Man sama canal du ma fa dugal sama numéro téléphone. Képp koo xamante ni yaa ngi sama canal, musuma jël sama numéro téléphone di ko dugal sama canal WhatsApp. Man ay coupon laay joxe, wax gars yi képp koo xamante ni bëgg nga inscrit, nga inscrit ak sama code promo. Te yaakaar naa code promo loolu du crime, loolu loi awu ko. Man forcé wu ma sama canal WhatsApp. Képp koo xamante ni yàgg nga ma topp, amul benn nit bu mën a génne preuve buy wane ni envoyé na ma xaalis mu bloqué ko. Te yaakaar naa dëkk bi am na yoon. Képp koo xamante ni envoyé woon nga ma xaalis wala dara, mën nga dem porte plainte, nga wane preuve muy leer. Man du ma encaissé xaalisu kenn. Samay code lay dugal, laal sama code promo, mais du ma wax kenn yónnee ma dara pour ma nangam, amul. Loolu c'est faux. En plus booy bi lu mu doon wax ni dafa am ay gars yu ñuy wax Xalil.
KMD, KMD.
Voilà.
Su ma soo demee ba ne ma Mouhamed invité, damaa bëggoon nga invité ma, ba ma invité la.
Waaw.
Jàppal ne saa yu ma la invité nga toog fii. Dañoo dem mu xala xool xalaat. Xool sa yenn vidéo ba pare nag ay nit woo ñu wax ñu.
Waaw.
Ñu am yu ñu teg fii te dañ ko teg nga téye. Bëggoon naa nag saa yu ñuy wax ñuy wax sañu aqulaahi taala tax. Xam nga li nga njëkk wax d'accord naa ci, baal ma, baal ma, baal ma, li nga wax léegi d'accord naa ci. Ba ma la laajee ndax da ngay kàtt xaalis, da nga ne waaw. Foofu rek dama laa kontaan ci yow ndax da ngaa wax dëgg. Waaye am na loo xam ne nii boo ko commencé wax daf may jaaxal.
Waaw, man nag dama lay leeralal te li ma la wax ni mooy li am, Mouhamed. Wallahi azim, tey su ma demee ba am audace génn di wax publiquement, parce que xam naa man si li ma nekk moo tax. Parce que man amul benn mbindeef bu mën a génn ne mos na ma envoyé fukki dërëm. Sama canal WhatsApp mosuma fa dugal sama numéro. Loolu laa la bëgg a expliquer nu mu demee. Boo yooyu ngay gis ñuy wax ci man, man dama ñëw ci game bi fekk fi booy di promouvoir, ma ñëw téye game bi. Léegi ñoom loolu moo leen metti.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu. Loolu moom ay promouvoir la, ay maa téye game beeg càkk game. Loolu promouvoir la, man yooyu duma ko def. Ay maa téye game beeg ñàkk téye game bi. Et man yooyu duma ko xool. Li may xool mooy dama lay laaj. Tey ñi nga xam ne nii dañuy dugg ci sa canal bi ngay dugg. Yow coupon yi ngay joxe. Lu tax nga di ko joxe? Parce que da nga koy joxe ne yow da ngay wax ne loolu day gagné, waaw wala déet?
Non, man samay grosse cote lay, man damay jël samay code defar ba mu baax dugal. Su perte, man bañ naa ko ba saa yu perte damay def vocal. Tey jii rek dugal naa benn grosse cote, validé wul, dugaluma code validé. Su validé ma bind gars yi validé na. Man noonu laay jéemee, mais du ma dugal code di ko jaay. Damay xool benn coupon boo xam ne jàpp naa ne li day validé, parce que tamit man damaa gis ni affaire yi.
Kon yow amoo kenn koy nax.
Amul benn mbindeef bu may nax, moo tax may wane sama kanam te maa ngi Sénégal, nekkuma Europe, nekkuma France. Képp ku ma nax mën nga dem police nga porte plainte. Maa ngi fii, yow ma fenn.
Lan yow ci yow lan mooy nax?
Ndax nu ma ko jàppee mooy nga wax nit ki ne ko jox ma 100 000 wala jox ma nangam ma joué la, nga joué ko ba pare jàppul nga bloqué ko. Ndax weesuwul nga wax nit ki encaissé xaalisu nit ñi, wax leen loo xamante ni amul. Man loolu laa jàppee nax. Mooy encaissé xaalisu nit ki ba pare nax ko.
Voilà, Adamo, lii mooy li nga xamante ni tey moom laa jàpp ci naar bi, te incha Allah tey ci live bi lii laa fas yéene jël séddale ko ak gars yi. Gis ngeen lii yëpp tey ci naar bi laa ko jàppee, moo tax.
Voilà Adamo, lii mooy li nga xamante ni tey moom laa jàpp ci naar bi, te incha Allah tey ci live bi lii laa fas yéene jël séddale ko ak gars yi. Gis ngeen lii yëpp tey ci naar bi laa ko jàppee. Moo tax ñi nga xamante ni duggaguñ sama canal WhatsApp rek laa yërëm. Lii lépp ci naar bi laa ko jàppee, gars yi. Waaw, actuellement si top number one ci xbet. Képp koo xam ne bëgg nga di jàpp naar bi rek, dugal sama canal, mu ngi nii. Gis ngeen lii leer na naññi, lépp lay xewee, ay code gratuit. Voilà Adamo, lii mooy li nga xamante ni tey moom laa jàpp ci naar bi, te incha Allah tey ci live bi lii laa fas yéene jël séddale ko ak gars yi. Gis ngeen lii yëpp tey ci naar bi laa ko jàppee. Moo tax ñi nga xamante ni duggaguñ sama canal WhatsApp rek laa yërëm. Lii lépp ci naar bi laa ko jàppee, gars yi. Waaw, actuellement si top number one ci xbet. Képp koo xam ne bëgg nga di jàpp naar bi rek, dugal sama canal, mu ngi nii. Gis ngeen lii leer na.
Lii ngeen gis nii moom la wane, defe naa ci vidéo bi xaalis la.
Lii mooy li nga xamante ni tey.
Mu toog wax ko. Jàpp nañ ne dañuy jàpp ne promotion la, wala nga jéggal ma, promotion la, publicité la, ay fen la, wala lan la, luñ ci mën a jàppee, loo ko mën a jàppee yow?
Lii dëgg la, lii mooy loo xam ne ni jour bi damaa joué woon, ma gagné lu bari. Bi ma gagné, parce que tey man li may validé bëgguma mu yem ci man kenn kese. Te jour bi bi ma validé, sama waa canal dañoo validé. Match bi nii code 15 la woon laa tegoon, code 15 la woon ma tegoon.
Ku ma bëgg woo na ma woo ci sama numéro, mi ngi sama bio. Nañ bàyyi la, ku ma bëgg woo na ma woo ci numéro bi bio bi, ok.
Match bi nii.
Vas-y.
Jour bi nii 800 000 laa tegoon, ma jàppoon code 15, mu fay ma après ay 13 millions, 14 millions. Si laa jël xaalis bi ba ma xëyee dem retiré, parce que man li may jàpp, man en général xaalis boo mënti gis mu koy wane, li si ëpp dama koy jàpp. Am na loo xam ne nag sama promo, sama code promo dama koy jox, mais lu si bari dama koy jàpp. En général su ma validé laay faral di def genre vidéo yi nii, parce que man damay teg ay somme yu mag, te même bu dul dara man damaa mën pronostic, surtout genre match yi su amee Ligue des Champions, lu may jàpp dafay bari. Jour bi damaa jàpp, bi ma jàppee si laa ne xaaral ma jël.
Saa waay, saa waay, xaaral ba ma Ok.
Waaw. Da ngay xaar nag, su ma laajee da ngay xaar ma firi.
Waa, xaaral, xaaral ma, déedéet, non, non, attends, attends, xaaral.
Soo ma laajee da ngay bàyyi ma
Parce que yow da ngay promo.
Non, promouvoir ma de, dama lay expliquer xaalis bi nu mu demee. Da nga may laaj ndax fen la wala du fen. Da nga maa laaj, loolu laa la nekk di Fu xaalis bi jógee laa Waaw, vas-y.
Déglu ma rek moo. Sëñ bi, déglu ma. Sëñ bi, da nga may déglu rek, xaaral.
Waaw.
Yaa ngi may wax. Ma dagg la, su ma la daggee xam naa lu tax ma dagg la.
Ok, vas-y.
Ndax ay damaa gagné xaalis ak 13 millions, man bëgguma pour promouvoir. Man dama lay poser question rek nga tontu ma, ñu jàll ci leneen. Boo bëggee jàll ci leneen ci promouvoir, dama lay dagg, man noonu laa mel.
Non, promouvoir ma. Xaalis laa lay wax rek.
Loolu damaa bëggoon ñu laaj ko, dama la Waaw, man dama la laaj rek ndax promotion la wala dëgg la.
Ndax fen la woon.
Yow wax ma rek. Après ñu continuer ci leneen.
Promotion la, mais Promotion bi li ma gagné la, lu ma gagné la ba pare di def promotion pour nit ñi duggaale sama canal mën a gagné comme man, loolu kese la.
Yow waaw, yow kon ñeme nga li ngay wax mooy ne yow amoo kenn koo mas a nax.
Amul benn mbindeef boo xamante ni mas naa ko encaissé fukki dërëm, amul fii si TikTok bi. Dugal samay commentaire, man du ma filtre commentaire.
Waaw, ok, léegi coupon yi nu muy demee?
Coupon yi ni muy demee mooy damay.
Yi ngay joxe yow ñi ngay joxe, waaye yi nga def sa ay Telegram ak xaw ma yi nga def sa WhatsApp yooyu.
Waaw, coupon yi ni muy demee mooy am na si yoo xamante ni dama koy def joxe, am na yoo xam ne dafay laaj code promo, parce que man tamit damay promouvoir sama code promo. Sama code promo bi nag des fois am na yenn code, am na yenn kii nii, am na yenn grosse code yoon su ma ko defee dama nekk partenaire ak waa kii naar bi, ñoom dañoo koy defal loo xam ne ñoom inscrit sama code promo di gën di jouer lu bari, ñoo koy mën a télécharger. Am na nag ñuy wax ay Photoshop ay nangam, mais loolu lépp ay faux la.
Léegi xaaral, léegi xaaral, kon yow da ngay def lëkkaloo ak naar bi.
Waaw.
Mën nañ ko jàpp.
Waaw.
Ok, léegi lëkkaloo ak naar boobu.
Waaw.
Dafa tax tey mu jox la benn code boo xam ne muy code promo. Tey képp ku jël sa code promo, yow da nga cee am dara.
Non, loolu moom man lu ma si am, loolu moom du ma si mën a tontu kaa, ndax dama si am dara aw ma si dara, loolu mun ma see tontu.
Waaw, ku ma ci mën a tontu dara nag ma woo ñu wax la. Beneen bi mooy nit bu fekkee ne kon gars yi, nit bu fekkee ne dem na ba xam ne nii am na loo xam ne bëgg ko cee tontu, mooy ne la may wax dëgg la. Bu ci amul woon dara day wax ne awma ci dara. Donc loolu nañ ko jàppee foofu. Donc mooy ne da ciy am dara, code promo bi moom da ciy am dara. Loolu mooy li am, man maa ko Non.
Am na yoo xamante ni c'est confidentiel. Waaw, moo tax.
Non, c'est confidentiel mooy lan?
Non, attends, yow yaa ne ma lu ma bëggul.
Non.
Non, ma ne mënu ma si tontu nag, Mohamed. Waaw, man mënu ma si Waaw, ok, nañ continuer.
Mais c'est la vérité. Waaw kay, loo bëggul tontu bu ci tontu.
Ok.
Mais waxuma yow yaa tontu, dama ne man maa tontu.
Ok.
Dama ne dama ko laaj code promo yi ndax da ciy am dara, nee na ma déedéet, nee na ma du ci tontu. Man ma ne heure boo leen laajee doomu aadama dara muy tontu lépp, ñu dem ba fenn foo xam ne nii Mu tontu déedéet, mooy la koy sauver. Mu ne moom mënu cee tontu, xamal ne waaw la bëggoon a wax. Lii man maa leen ko wax. Léegi ñu continuer ci beneen. Mooy ne kon code promo bi mënoo cee tontu, mais damay dégg ne ñu bari nee nañ ci code promo yi, képp ku ñu jox code promo da nga cee am dara. Ndax loolu dëgg la?
Xaw ma si dara. Loolu mënuma si.
Yow nga toog, yow waaw, léegi yow nga toog nga ne xaw ma ci dara.
Waaw.
Ma wax na ne.
Waaw.
Tey jàng alxuraan.
Waaw, jàng naa tuuti rek.
Jàng nga tuuti.
Lu mën a jullee quoi.
Sa kër.
Lu mën a jullee.
Waaw, fi nga nekk nii sa kër la?
Oh, non, loolu du ma si mën a tontu nag.
Ah, doo ci mën a tontu.
Waaw.
Ok.
C'est confidentiel.
Fi nga nekk nii fa ngay fanaan?
Fa laay tëdd, fa laay defee lépp.
Ok, yor nga fa kaamil alxuraan?
Non, yor ma fi kaamil de.
Ok, loolu li ma la laaj ne ndax foofu nga dëkk, li ma bëggoon wax mooy comme sa kër la, peut-être di ngeen yor kër kaamil alxuraan. Ma bëggoon nga waat ci alxuraan ci li nga wax nii ne xamoo ci dara ci code promo yi, di nga ko waat?
Waaw. Non, loolu du loolu, comme yor ma fi kaamil, bu fi kaamil bi nekkoon dinaa mën a xam, mais yoruma ko fi, du ma ko mën a.
Waaw, léegi waaw.
Mais loolu moom man.
Waaw, léegi yow sama doom nga, wuy ma, wuy ma, yow sama doom nga, dama lay laaj.
Mais yooyu yëpp mënu ma see tontu. Maanaam wàllum code promo loolu moom du ma si tontu.
Waaw, ok.
Parce que loolu affaire naar bi la.
Waaw, non, mais attends, da nga ne waaw, mais da nga ne kaamil alquran, da ngaa wax na ni nga waat ci kaamil alquran. Léegi nag ma ne la da nga ne xamoo ci dara affaire code promo, xamoo ci dara. Man waxuma la sa code promo, dama ne affaire code promo nga ne xamoo ci dara. Ma ne la ndax mën ngaa waat ci alquran ne xamoo dara ci affaire code promo?
Xaw ma si dara, boo ko déggee mooy maanaam mënu ma si tontu laa la bëgg a wax. Loolu du ma si mën a tontu.
Ah ok, kon ñu ngi doog a dikk. Waaw, kon ñoo ngi doog a dikk, kon mënoo cee tontu. Ok, léegi nag jàppaat naa ne yeneen question dina ñëwaat te xam naa ne même tontu bi nga koy def te boobaa laaj du neex. Yaakaaruma
ko. Tontu rek, non, lu ma war a tontu dinaa si tontu. Lu ma war a tontu dinaa si tontu.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Damay dawal, mais pour yéen ñi naan ma Adamo na ma KMD dimbali, naka lay def ba jot ko, dimbali ma ci KMD, dama am ordonnance, damaa bëgg a ndogu, damaa bëgg a def nangam. KMD pour nga jot ko, ubbi na compte Instagram, moo gën a yomb ci yéen. Lien baa ngi sama biir TikTok. Yéen ñëpp cliquer leen Instagram bi, ngeen abonné ci KMD. Ku am soxla bind ko Instagram mu tontu la. Instagram lay répondre message yi. Ma répété, Instagram nga mën a jotee KMD. Yéen ñi may bind sama WhatsApp yëpp, KMD am na Instagram, ku ko bind dina la tontu. Lien bi mi ngi sama bio. Wasalaam, KMD niveau.
Question bi ma lay posé rek mooy, non, dama xam sama waa ji rek, dama koo xam bu baax a baax. Dama lay laaj benn mbir.
Waaw.
Tey promotion bi Adamo di la defal mi ngi dox?
Mi ngi dox bu baax, maa ngi ci gis sama bopp franchement, mu may xëccal ay nit. Gis naa ci sama bopp bu baax, moo tax suñu liggéey maa moom ñu yàgg te ba léegi instant yi ñu ngi liggéey, mais man maa def stand by rek, am si yu ma nekk.
Ah, stand by, parce que damaa dégg ci benn vidéo nga ne ko chaque semaine, chaque mardi di nga ñëw, mais gëj nañ laa gis foofu de.
Waaw, mais xam nga business boo gis daa am stratégie, te lu ñu naan beaucoup de communication tue la communication. Man dem naa ba tey waa team Adamo, mën naa xaaj bi yëpp ñu ngi sama canal WhatsApp actuellement nii. Promotion bi lu ma soxla woon ci promotion yëpp am naa ko, mais business nag am na fu muy toll, promotion bi lu mu dox dox da ngay def stand by, nit ñi ne ana KMD, ana KMD, nga jékki-jékki rek dóor ak beneen projet. Business man noonu laay liggéey quoi, mais man ak moom ñu ngi liggéey de, man maa am lu may xaar rek, parce que bu dee chaque jour ngay def promotion, bu yàggee sax dootul saf, mais des fois da ngay raar, nit ñi dute KMD dafa daanu, KMD dafa bàyyi, nga jékki-jékki rek dóor. Man noonu laay business quoi, mais nekkul question dama ko bàyyi ba sànq nii rek mu doon déggante, te bientôt di nga gis mu defoon promotion, parce que am na benn projet boo xam ne réalisé naa ko bu pare, te moom moo may gérer promotion boobu. Loolu su génnee marketing moo koy def, loolu la rek, mais du dara.
Wa ya'lamu alayhi al kazib, xam nga mooy lan kazib? Xam nga mooy lan? Wa ya'lamu alayhi al kazibu, kazibu xam nga mooy lan?
Non, xaw ma ko de.
Mooy fen, mooy fen. Fen, fen, fen dafa xaraam ci mukallaf.
Waaw.
Al kazibu mooy fen. Ma laaj la ci benn mbir.
Waaw.
Waaw, déglu ma rek, maa ngi ñëw.
Waaw, vas-y.
Ma lay laaj. Ndax yow ci sa wàllu bopp, Boo fekkee ay fen, ndax danga cay ànd?
Ay fen? Non, du ma si ànd. Bu dee fen buy defar, naa si ànd.
Ok.
Ça dépend si contexte fen bi. Je dis la vérité, man yàgg naa fekk kuy fen, ma ànd ci, mais dama xool ne fen bi day defar. Man fen bi defar, dama siy ànd.
Fen bu lay indil dara lu baax ci yow.
Ah, loolu lu baax la, mais bu mu nekk luy lor nit ñi tamit, doo ko mu du ko baax ci man. Bëgguma la wax day lor nit ñëpp baax ci man.
Ok.
C'est pas ça.
Ok, dafa am kenn ku ma envoyé message. Wala ma teg ko sax. Ma dem ci, ma dem fii.
Tegal.
Li may teg nag, dafa am benn waay boo xam ne nii dafa ñëwoon keroog fii suñu live.
Waaw.
Mu am lu mu wax. Mu wax la nga xam ne nii moom moo ko dal, ndax léegi nii KMD dafa ne mu loo xam ne nii day lor doomu aadama yi du ko def, mooy fen buy lor. Nee na moom loolu du ko def. Ma laaj la benn mbir. Jeu bii ngeen di joué muy carte xaalis bi. Am na kenn koo xam ne nii ñëw na fi. Mu nekkoon ku ñuy woowee dafa nii ñi jàpp ko tamit ci kaso bi. Tey ñooñu nga xam ne nii ñu ngi leen di gis, ñu jàpp leen te ñu nekkoon ci kaso bi te ñuy fen, dañuy wax ne ci escroquerie la nekk, mooy win-win bi ñu doon def. Te win-win bi ñi dañoo gis ne ci sa yenn vidéo yi yaa ngi fëy ci benn piscine, même piscine bi mu nekkoon waajooju ndaw soosu ñu jàpp. Yow nekkoo di def escroquerie ci lu bari ci lu mel nii, jàppoo ko?
Non, loolu jamais de la vie du ma ko def. Man à chaque fois, gis nga même win-win yi, gis nga bu am na ay temps boo xoolee booy dañ daan def comme exemple, dañ daan jël ay comme naan ay jox ma ma le win-win wala affaire yooyu noonu. Man côté escroquerie, à chaque fois dama si moytu bu baax. Lépp lu jëm ci wàllum encaissé xaalisu nit dama koy moytu. Man lu ëpp solo lu may def muy promouvoir, def sama promotion, mais franchement parler, man affaire escroquerie moom du ma si dugg quoi. Man ni may gisee ni Mohamed, li may moytu chaque fois lépp lu may def dama si seet.
Man laa nekk di dund ba fu may wax ak yow ni.
Waaw, dama si bàyyi xel bu baax a baax côté boobu noonu.
Waaw.
Escroquerie moom defuma ko franchement.
Vas-y.
Escroquerie moom du ma ko def.
Ok.
Te man li ma nekk Mohamed,
Léegi léegi da nga ne fen, da nga ne fen.
Non, waa xaaral ma leeralal la foofu. Maanaam man si li ma nekk nii damay gis ay opportunité yoo xamante nii tey waroon naa si gën a mën a am xaalis, mais damay gis ne lii nii su ma ko defee lu muy yàq mu ëpp, moo tax ma koy bàyyi. Parce que gis naa ay boo yoo xam dañ ko fiy def te dàq ñu ma lool, mais man du ma ko def. Tey man sama canal WhatsApp nii suba suba bu ma jëloon match yi suba yi exemple, su ma jëloon sama numéro suba suba ma ne damay jaay benn code 50, suba suba mën naa encaisser 15 millions ci benn journée, wallahi azim. Mais man du ma def loolu quoi.
Ah maa ngi déglu, maa ngi déglu. Xa sa xaar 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 xaaral, ay 15 millions yooyu laay bañ a dégg. Ay damay gagné lii, damay gagné laa.
Non, exemple laa lay jox, dama lay jox exemple, dama ne la.
Man bëgguma def promotion, defal naa. Waa xaaral rek, xaaral rek, xaaral. Kii KMD. Sama moroomu doom nga. Yow maa la mag fuuf, xel moo am am naa bu ko raw.
Ah, def ma promotion.
Dama la mën naa la déglu ma rek la. Waa déglu ma, déglu ma, déglu ma. Gis nga ba nga yëkkatee wax ma ne ma gis nga bi ma woowee Mame Baye mu ne yëkkati nga 50 000 pour may nit, damaa wax directement Mame Baye na jël 50 000 yi delloo la. Ay dimbali nit yooyu, yow loo def, loo def, maa la mag fuuf, sa xel mi yow dalaa wër. Yow ku la gis xam ne sa xel mi dalaa wër. Am na tey bu ñu toogee nga wax li nga wax tey, nga wërbatiku nga ne yow ci sa wàll bopp doo dimbali doomu, c'est-à-dire doo fen, bëggoo fen boo xam ne nii day lor doomu aadama. Déglul wax ji.
Problème bii man laa nekk di dund ba fu may wax ak yow ni cinq plainte yoo xamante ne andi nañ ma ko, maa nga war a wuyu ji lundi ndax affaire expert yi.
Dégg nga.
Man ko cinq plainte laa am gendarmerie Ouakam. Dama dem ba signé engagement di fay parce que expert moom si dugal. Parce que man dama nekkoon commerçant di jaay téléphone, nit ñi dañ ma doon wóoru di ma jox ay commande ay millions, may jël di leen jaay normal. Mais sama benn copain daal laa gis mu koy joué. Man daal xaw ma daal, moom ñëw na toog ne ma ah, affaire bi yomb na comme li gars yi waxoon ni sànq rek. Man dama dugg commencé dugal sama xaalis di jàpp, dama doon gagné nag normal, vraiment dama doon gagné sax ba di jëndaat ay téléphone yu bëri di ko jaayaat. Mais daal affaire noonu la ma commencé dikkale dikkale ba si yàgg rek ma commencé dugg sa di jël ay millions di ko joué.
Dem ba nga xam ne maanaam kër gi ma dëkkoon sax, location sax mënutuma koo fay, ma génn kër gi carrément, ñu génne ma kër gi. Instant may wax ak yow nii, pour wax la dëgg rek, sama kër maam lañ nekk ndax expert, te maa ngi yor jabar, yor doom. Waaw, léegi nag ñi ma joxoon seen xaalis commande yëpp, ku si nekk gars yi di ma woo téléphone. Waaw, ñenn ñi ne dañoo mujj si su dem porte ma plainte, sama liggéey yàqu na. Man daal fi may wax ak yow nii, des fois damay toog ba si yàgg, xaru dong laay bëgg, du ma nelaw. Yàlla xam na loolu. Damay toog ba 3 heures du matin di julli, di ñaan Yàlla suñu borom jéggal ma, suñu borom génne ma si lii. Ba fi may wax ak yow nii, tey laa gën a ñàkk jom. Sànq nii may wax ak yow, dugal naa 50 000 pour dabu fay boru jaamu perte. Xam nga affaire yi, barki Alxuraan, dindi naa ko lu man 7 ans ngi ni ma koy joué, 7 ans li ma la wax ni yàgg na, 7 ans ngi ni ma koy joué. Xam nga man daal, boo gisee mu dugg fii, dama no amatuma espoir sax ne mën naa ko bàyyi, parce que amatuma benn yaakaar. Des fois da ngay am léegi 50 000, nga ne xaaral ma joué, jéem a récupérer fay bor, parce que yow dootoo, da ngay dem balaa fin, maanaam da nga naan su ma ko joué lu ma am xaalis, dootoo wóolu sa bopp sax. Da nga naan genre comme que xaalis bu yomb la, yow da nga naan ah garaal ba jaratul may liggéey. Da ngay toog di comme lu ñu naan ay maanaam toog muy dox. Jeu bi loolu la tudd. Da ngay dem ba dalay yàqal sa activité yëpp. Yow waroon xëy di am bénéfice 5000 francs wala 15 000 francs, yow nga ñëw joué léegi jàpp million, da nga naan non non, xaaral ma des si jeu bi. Jeu bi nag noonu la lay def. Moo tax sama wax na du si bëri. Maa ngi conseillé képp koo xam te ne moo ngi si, na ko arrêté, ndax man li may dund ni may wax ak yow, barki Alxuraan, su ma la jëlaloon PV su suuf la, da nga naan déedéet. Yàlla xam na loolu. Cinq convocation yoo xam te ne maa ngi ko war a wuyu lundi, cinq convocation yoo xam te ne affaire xaalis yi la. Te li ma wóor ba wóor na, su ma demee dañ may téye. Moo tax dama nekk xaaral ma dugg si live bi, wax jeunes yi ñu moytu, ñu bàyyi, parce que ki may wax ak yow, boru 7 millions laa yore, barki Alxuraanu karim, 7 millions laa war a joxe ay nit, te du te 13 personnes laa war a jox loolu. Boo calculé muy 7 millions et quelque. Kon nag maa ngi wax jeunes yëpp nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Man moom, pour dire vrai moom, man moom wóorul, gëmatuma sama bopp ni sax genre dinaa yéegaat sa live nii, parce que xam naa ne su ma wóoree ne ma jàpp, parce que dama jëloon engagement ne dinaa fay. Fu may waxee mënutuma koo fay. Léegi nag damay dem nag, gars yi téye ba ma fay, ma soog a nekkaat si sama jàmm, billaahi.
KMD, looy wax ci lii?
Waaw, man li may wax mooy si côté bii nii, man moom, xaaral, yéen ñi may woo, bu leen ma woo, xaar leen bu live bi. Booy, maa ngi live, xaaral, xaaral, bu ma woo, xaaral.
Eh ça, non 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 non, dama lay wàccee de, ñu continuer leneen. Sa téléphone boobu da nga koy coupé, ñu continuer sama waa ji.
Waaw, nañ
Looy wax ci lii?
Genre lu ma si wax mooy man lu ma am tontu bu gàtt daal pour résumer. Képp ko naar bañ na ko ba ne képp koo xamante ni amoo 18 ans bul jouer. Pour man, képp koo xam ne yaa jël sa décision bopp nga jouer, yaa jël say responsable. Tey jii nii boo jëlee safara nga teg ko fii, nga jël sa loxo, xam ne fii safara la, parce que képp koo xamante ni doomu aadama nga, xam nga ne carte dafa araam, xam nga ne carte day ruiné. Biñ juddoo ba léegi, ku si nekk yàgg nga dégg ñu ne kii da doon jouer carte ba lii dal ko si, lii dal ko si. Yow nag bu fekkee da ngaa gis ne lii ndox mu tàng la, nga jël say responsable teg si, su la lakkee yaa war a jël say responsable. Tey kii nii bi muy jouer doful, dara jotu ko, moo jouer boppam. Képp koo xamante ni jouer nga ci affaire yi am fu mu la yóbbu, yow yaa jël sa responsable nga jouer. Mais ñun dëpp ñu nekk xale ba léegi, lu ñu yàgg dégg mooy carte soo koy def, lii dina la si fekk, lii dina la si fekk. Pour man moom loolu moom la concerné, moom moo jël responsable boppam jouer ko, na assumer. Ndax am na loo xam ne boo si xasee ba dugg rek.
Carte day loraate.
Mu mel ni tey
Carte day loraate. Carte day loraate, dëgg la, carte day loraate, dëgg la wala
Mais xaar ma expliqué la, xaar ma daaneel, Mouhamed.
Ndax damay laajte ndax carte day loraate, waaw wala déet? Question la rek.
Day lor, day defar, day lor, day defar. Man am na benn nit bu ma mos a woo, mos naa dugal code, xaaral ma ñëw, mos naa dugal code, benn nit woo ma ne ma kaay.
May ma, may ma, may ma, may ma, may ma, waaw, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma, ma laaj la, del ma tontu ci question bi ma la posé.
Waa, carte day lor wala day defar? Day lor, day defar. Parce que am na ñoo xamante ni si carte lañ xëy moo changé seen vie.
Mais dama laa laaj léegi nii, nga ne mosoo dégg mas nañ dégg ñoo xam ne nii carte day loraate, nga wax lan léegi?
Waaw, ma ne carte day defar, day lor. Man benn nit woo na ma benn jour, message ma ne ma KMD, ma ne ko naa, mu ne ma sama yaay dafa feebaroon, code 3 bii nga dugal moom laa jël teg ci 50 000, jàpp 150 000. Wax
Bàyyil, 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 bàyyil ay code 3, eh, bàyyil code 3 fii, man kenn du fi wax waxu code 3, ay code 3, code 5 yooyu ci yam. Déedéet, waaw, mais waxal rek, day def waa, xaaral rek, xaaral, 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 fii promotion du fi am.
Waaw.
Bàyyi ay code 3, code 5, ok.
Maanaam dama bëgg a wax ne am na koo xamante ni nekkoon na si ay jafe-jafe.
Waaw.
Bi mu am nekkee si Nee na daam lu ma kii woon, moom jàpp ci si la faj yaayam, ndax li mu ko doon jëndee.
Loolu génn ci.
Kon kooku xam nga
Ok, léegi li muy ndax li muy lor moo ëpp Li muy lor moo ëpp li muy defar wala li muy defar moo ëpp li muy lor?
Day lor, day defar. Man damay gis ñu may message naan ma jàppale, mais damay gis tamit ñeneen ñu may message naan ma KMD merci beaucoup, merci yeeg.
Waaw, de dafa léegi man li ma xam ne ni moom laa la mën a wax mooy la may laaj mooy.
Waaw.
Tey. Naa am nañ déglu beneen vidéo.
Keroog la si mujj def ko boy boobu Jóob dollar xaw ma lan. Gars yi, Jóob dollar moo fi mën, Jóob dollar, Jóob dollar, jékki-jékki taf yaay Jóob dollar. Ma ne ko moytul de, parce que man boo ñëwee jékki-jékki na ma 100 000 la ngi nii, damay téye, mais bu ma toogee si live bi mën naa ne jox nga ma 1 million pour jaay la, pour dimbali la promotion, parce que promotion ngay wut, te kuy wut promotion daa am noo koy jaay. Ba ci démb rek jékki-jékki naa ne may nga ma 1 million, te xam nga ni amut, bu dee rek sama trial bàmmeel, mais c'était pour ta promotion. Billahi wallahi wa taala, démb ba nga toogee ne xoolal sa Wave 1 million 200, xam nga ni yónnee woo 200 000 nga yónnee ci bëccëg nga ma yónnee woon li nga ma yónnee. Ma jékki-jékki naan sotti sama bopp ndox, fecc, yéey suukar boobu maa ngi lay jaay ak maa mën sama nit. Te loolu mënoon naa ko bañ a wax tey, mais yaa tax ma def ko.
Waaw, dama la laaj léegi benn question bu tuuti. Dama la laaj ndax ay fen wax la alkazibu moom ci boppam wax na la ko léegi fii. Kaliphone Sall bind na, wax na léegi nii ci téléphone am, wax na léegi nii, nee na da nga koo jox promotion képp la lay defal.
Waaw.
Yow leer na la leer Yàlla ne la joxoo ko 201 million, 200 000 képp nga ko jox.
Waaw.
Te bu la laajoon ñaata la la jox, nga ne 1 million la la jox. Loolu ay fen la.
Waaw, léegi mën naa
Fen boo xam ne nii, ndax fen boo xam ne nii da ngeen, c'est-à-dire nit ki day fen bay lor doomu aadama yi. Ci nga nekk wala déet?
Léegi si Kaliphone boobu laay ñëw. Kaliphone daf ma doon defal promotion, man ma envoyé ko, mais bi ma koy envoyé waxuma ko ne ko Kali soo yëgee ci live bi waxal gars yi naa tàng ma. Maanaam comme si Kaliphone bi ngay wax noonu, man Kaliphone, man si Kaliphone bi ngay wax noonu, Kaliphone nekkul man maa ko forcé ne ko waxal temps. Moom moo am baaxu boppam ak yéene ma. Peut-être bëggoon na affaire yi gën a jàll. Mu mel ni tey nga ñëw tey may nit 500 000, mu fekk la ci say biir nit ne mayoon nga ma 1 million 500 pour gën la sagal. Moom moo am baaxu boppam, mais man bi ma koy defal dama yëkkati woon jox ko ne ko defal ma, mais moom moo ñëw yokk affaire yi pour affaire yi gën a jàll, ne ah sa waay de may na ma temps, may na ma temps, def affaire yi, mais man waxuma ko pour mu def loolu.
Sa Aqulaahi sa aqula, waa léegi kon léegi sa aqulaahi taala.
Waaw.
Ak koor gii ñu nekk nii.
Waaw.
Ci ñi nga xam ne nii dañuy def live dañ la defal promotion, est-ce que mas nga cee may yëkkati nit may ko 2 millions sa trahil bàmmeel?
Barki Seydina Mohamed, may naa ci nit 2 millions, mayaat ko 2 millions, mayaat ko 2 millions ba muy cinq fois.
Pour mu defal la promotion. Non, waaw, léegi déglu ma.
Seydina Mohamed ak weeru koor bi, bu dee amul li ma bëgg sama àdduna, Yàlla bu mu ko am cinq fois cinq muy 10 millions.
Waaw, ok, waaw, léegi kaam wax na léegi ma laaj la beneen mbir. Tey nga yëkkati nit may ko 200 000.
Waaw.
Mu defaral la la nga xam ne nii loolu nga wax muy 1 million yi.
Waaw.
Mu ne la may nga ma 1 million. Yow xam nga ne bi mu koy wax dala koy defal comme promotion, mais xam nga ne li mu lay wax du dëgg, mais ànd nga ci.
Waaw, man loolu moom man en tout cas man xam nga tamit mënul wax ma ne ko da ngay fen.
Ndax
Moom waaw.
Déedéet, du mais yow ànd nga ci parce que moom da nga koo fay mu defal la promotion. Ña ngay fay ñu defal la promotion, waaye lan lay defal promotion, yow xam nga ni yow la ngay defal promotion xam nga ni du dëgg.
Waaw, mais moom mais loolu moom la Man promotion moo ma intéressé, man dama ko fay pour mu defaral moom loolu, moom ni muy koy gérer moom la, man loolu moom la quoi, loolu
Nañ nañ àggali tuuti, nañ àggali tuuti vidéo bi nga déglu.
Keroog la si mu dul def, du ma sant nit na ko def.
Dégg nga.
Man noonu laa mel. Ci commentaire yëpp bu ngeen demee ay fen duul day duul day fen dañ ko fay day duul day fen. Mu waat ma ne ko booy dama lire commentaire yi. Mu ne non, man kay gis naa commentaire yi, lii kay baaxul. Ma ne ko lii laa la doon bañal de un. Man ba nga ñëwee sama live ne da nga bëgg sénégalais yi xam la, nga andi mbiru xbet. Man xaw ma xbet, musuma jël nit mu zee ku koy zee nag zee, mais man du ma ne nit demal zee xbet, du ma ko wax parce que lu ma dul def du ma sant nit na ko def. Man noonu laa mel. Fay nga ma nag pour ma defal la promo yow sa bopp pour nit ñi xam sa canal, ku bëgg na dem abonné, mais forcé wu ma kenn na dem bëgg te sant ma koy kenn.
Dégg ngeen, yéen ñiy seetaan, carte xaalis baaxul. Yéen ñiy seetaan, carte xaalis baaxul. Képp ku koy def ci toroxtaange képp ngay mujjee. Barki Sëriñ Babacar Sy, moom mii de nee na day carte xaalis. Moom mii nee na day carte xaalis. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér, mucc gu rafet. Waaye képp kuy carte xaalis, mosoo gis, mosu leen gis kenn ñi ne day carte xaalis te am dara. Mu mujjee am dara, gis leen ko ci dëkk bi. Milliardaire, millionnaire, gisoo ko. Yàq képp ngeen gis ak toroxtaange, wallahi azim. Ak waxtu wi ki def léegi promotion bii, am na lu mu wax. Nee na damay def promotion, mais duma carte xaalis, duma wax kenn demal carte xaalis. Loolu la wax. Waaye bu da def promotion, kon na ngeen ko xamee. Képp ku may seetaan, na nga ko xamee noonu.
Mais Mohamed, doo mën nga ñëw si kër.
Moom nag May ma, non, may ma sox, may ma rek ma invité, maa la invité, n'est-ce pas?
Man question yi tamit moom fi gën a.
Yow kay yaa ma wax ma invité, invité naa la. Yow kay da may bàyyi ma wax li ma bëgg wax, naa ko wax, naa la poser question saa yu ma waree poser la question. Moom mii toog fii di wax, daa yor marchandise bu muy jaay. Marchandise bi muy jaay bu périmé la, baaxul. Mooy ne moom day jaay ni muy jaayee nag, ni mu ko war a jaayee lay jaayee. Moom day wax ni mu jaayee, mais day lor doomu aadama. Loolu ma bëggoon naa xam ko, loolu sama waxu bopp la. Beneen bi, da ngaa cee génnee King Saliou wala ñoom ñëpp c'est la même chose?
Ci King Saliou laa ci génnee, parce que King Saliou du arnaqué, du lekk xaalisu nit, soxlawul xaalisu doomu aadama, musta arnaque nit, musta laaj nit xaalis. Te boo ko yorelee xaalis, mu may la ko ba pare dolli la. Maanaam booy yi nekk di jouer pari foot, di jouer xbet yépp, King Saliou du seen morom. Képp koo gis ci muy jouer xbet taxaw biir Sénégal, King sa papa la ci domaine yépp. Moom rek laa ci gis ku jub, ku téye boppam, ku mën nitam, koo xamante si nii du arnaqué te du sàcc te soxlawul xaalisu jàmmoor, moom rek.
Adamo, tey yow yaa wax lii.
Man maa ko
Gis nañ yow keroog ba nga jotee yow bi nga jotee tey King Saliou, dañ laa gis na ni dégguma.
Vidéo bi yàgg na.
Saa yu may bind teg dara, su ma sañoon nga noppi bañ pare, après nga tontu, s'il te plaît.
Waaw, vas-y.
Ok, même vidéo yi bu yàggee, bu duree 2 ans, 10 ans, 20 ans, ñoo ci yem. Dañ lay poser question. Léegi su ma tegee ba pare, dama am question bu ma la ciy poser.
Vas-y.
Question bi ma la ciy poser mooy képp lii: est-ce que tey li ngeen di def lii lépp am na mucc?
Waaw, loolu moom samay engagement la quoi. Ak mucc gi lu mu mën a nekk, man mu dem bay jël di ko def, man maa jël sama responsable. Bàkkaar beeg lépp man la intéressé. Man maay joué, man maa si nekk si naar bi. Dafa aram. Yàlla buy alak, man lay alak. Man maa si nekk, man maa jël sama responsable. Xam naa ne baaxul, mais man maa koy jël sama décision bopp def ko. Loolu man la concerné, sama diggante ak sama borom la. Jeex na, loolu.